Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim an-nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadri miqdari azim. Radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Himmata cheikhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ñëw suñu darsu nasiha incha allah. Borom téere bi mu ngi wax ne wa iyaaya summa iyaaka an tasmaa bi anna tariqata tijaniya xaaliyatun min altarbiyati wal mujahadati fa tafhama xeyra al maqsuudi. Mu ne maa ngi dénk sama bopp di la dénk nga dégg ci ne tariqa tijaniya dafa dañ tukkee ci tarbiya ak mujahada, maanaa jihaad. Fa tafham xeyra al maqsuud, maanaa di nga comprendre li ñu jublu ci loolu. Mooy tariqa tijaaniya dafa denc ci tarbiya ak mujahada bi. Lu mu ci namm, mu ne fa maanaahu, lim ci namm, annahu xaaliyatun an maqasidi ahli tariqa thaniya musammaati bi tariqa al qawmi. Mu ne tariqa tijaaniya dafa deñ ci jubluwaayu yeneen tariqa ñaareel yi nga xamante ne ñu ngi tuddee seen bopp tariqal qawmi, maanaam yoonu gaañ. Ka an tadkura dikran xaasan bi kayfiyatihi wa shurutihi indahum li tasila ila kada. Loolu mooy lan? Mooy nga zikkar benn zikkar boo xam ne dañ koo jagleel dara ci benn kayfiya, ci charte ne yow da ngaa bëgg a àgg ci barabu sàngam. Maanaam maa ngi zikkar benn tur, dama bëgg am maqaama buur, dama bëgg a nekk waliyu Yàlla, dama bëgg a nekk xutbu zamaan, dama bëgg a nekk, dama bëgg a nekk, dama bëgg a nekk. Loolu nga xamante ne nit ki mu ngi koy jaamoo Yàlla, te li nga jublu ci jaamu Yàlla bi mooy dafa am cër boo soxla, dafa am maqaama boo soxla, dafa am palte boo xamante ne yaa ngi ko ci jublu. Loolu la wax ne tarixa tijaane dafa denc boobu tarbiya ak boobu jihaadu nafs. Tarixa tijaane moom bokkul ci loolu noonu, dégg nga. Mu ne wan tajtahida fi talabi gayrillah. Tarixa tijaane dafa denc ngay góorgóorlu, dégg nga, ci di sàkku leneen lu duxul Yàlla. Loolu moom tarixa tijaane bokkut ci. Mooy na nga def sa yitte yi nga wuti leneen lu duxul Yàlla, maanaam ngay wuti palte, ngay wuti leneen ak leneen, parce que Yàlla boo ko jubloo da nga koy jaamu rek tout simplement, doo soxla ci moom dara lu dul ne jaamam nga, da nga kaa war a jaamu. Loolu la tarixa tijaane indi. Léegi nag leneen lu ci dolleeku ci palte, loolu moom bénéfice la, waaye yow na nga ko jublu rek te fekk Yàlla rek a tax, bu ci jublu ngir leneen. Loolu moo tax mu wax loolu. Mu ne wan tajtahida, na nga góorgóorlu fi talabi gayrillah, ma wala ngay góorgóorlu fi talabi gayrillah, ci leneen lu duxul Yàlla, bi kasrati anwaa'il ibada, ci lu gën jaa bari ci xeetu jaamu Yàlla yi, dégg nga. Loolu nag lum jublu ci loolu, li talabi xazin, fekk yaa ngi ci jublu yow sàkku cër, dégg nga, nafsiyin, cër boo xamante ni cër ak bakkan rek la, min sirrin, tukkee ci mbóot, wa fathin, dégg nga, kaw nii, wa wilayatin. Yaa ngi dégg, yaa ngi sàkku cër boo xamante ni cër ak bakkan kese la, dégg nga, wala mbóot nga koy sàkku, dégg nga, naa jaamu Yàlla ba am siru nangam, naa def lii ba am siru nangam, dégg nga. Loolu tarixa tijaane daf koo tere, daf koy bañ, dégg nga. Wala lu toll ni ki wilaya, maa ngi jaamu Yàlla ngir am wilaya, maa ngi jaamu, te loolu yëpp ay cër la rek. Dëgg-dëgg nit ki jaamul Yàlla ngir jaamam nga, danga kaa war a jaamu. Ni Baay waxe woon, usalli imtisaalan azkurullah taaliyan, man maa ngi julli rek ngir toppandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi zikkar rek, dégg nga, tudd Yàlla, parce que Yàlla moo wax lu azkuru ni maa ngi may itam maa ngi koy tudd rek, waaye jubluwuma ci lenn, soxlawuma ci lenn itam. Foofu nag kenn ku nekk foofu la war a teg tànkam. Waaye bëri na koo xam ne tey buñ la waxoon ne laazim boo ko wirdee da nga yëg maqaama xutbaanitu, noo weer boobu noonu moom doo deñ di laazim waxtu wu nekk, dégg nga. Laazim boo ko sikkaree di nga am ay millions, parce que li mu indi ci wërsëg day ubbee, yaa ngi dégg. Loolu doo tàqale ko ak laazim waxtu wu nekk. Kon yow du laazim bi ngay jaamu, duut itam da nga koy jaamu moom Yàlla ngir bëgg koo jaamu, waaye da nga koy jaamu ngir intérêt, ngir wilaya bi, ngir xaalis bi, ngir nguur gi, ngir leneen ak leneen moo tax ngay jaamu, waaye du ngir Yàlla. Loolu nag tarixa tijaane dafa denc loolu noonu. Dégg nga, nañ góorgóorlu ci côté boobu itam. Bëri na mbokk taalib yoo xam ne tey boo leen waxoon secret bi dafay def nangam, non, fan yooyu duñ am jàmm, ay rawxaan lañuy doon, dañuy jaamu Yàlla, sellal, def lu nekk pour rek secret bi nga ci tudd. Waaw, fekk loolu nag taxul tarixa tijaane yéen, dégg nga. Wa ama al ijtihaadu bi jamii al ma'muraati wa bi tarki jamii al munhiyaati qawlan wa fi'lan wa xarakatan wa sukunan zahiran wa batinan bi xaqi bi wala bi qasdi imtisaali lil xaqi aw al istixqaaqi lil ibadati ala wajhi al ubudati. Dégg nga, mu ne amal ijtihaad, ama góorgóorlu nga def yitte ci mboolem digle yi, nga bàyyi mboolem tere yi, ci wax, ci jëf, ci yëngatu, ci dal, ci li feeñ ak ci li nëbbu. Fekk loolu yëpp nga def, lan nga ci jublu? Bi qasdil imtisaal lil xaqi, ngir rek topp ndigalu Yàlla bi subhaanahu wa taala. Dama koy def rek ngir, dégg nga, topp ndigalal Yàlla bi subhaanahu wa taala. Dégg nga, parce que am na ñu bëri tey ñu ngi julli, dara taxul ñu julli lu dul ñu ngi aljana lañ ci yaakaar. Dégg nga, bàyyi nag waxoon nañu ca xasidaam ba, mu ne fa sawmi wa xajji lam asiq fal wasaiqu bi fadlin karimin yawma tublal xaqaiqu.
فإنك
Man sama julli geeg sama woor gi ak sama aj gi, fa sawmi sama koor gi, wa xajji ak sama aj bi, lam asiq wéeruwuma ci, du sama wéeruwaay. Waaw,
كريم المخصص.
fal wasaiqu, mu ne wéeruwaay bi fadlin karimin mu ngi tukkee ci, dégg nga, wala mu ngi ci ngëneel, dégg nga, waaye bu tedd itam. Yawma tublal xaqaiqu, bis bi nga xamante ne xaqaayiq yaa ngi feeñ. Xaqaayiq yooyu nag gaa yi ñu ngi ko déggee baatin yan, waaye boo demee ci alquran moom la alquran di wax ne yawma tubla sarairu fa maa lahu min quwwatin wala nasirin. Bis bi nga xamante ne mbóot yaa ngi sulleeku, mu ne su boobaa doo gis kenn ku lay dimbale, doo gis kenn ku am doole bu lay dimbale, kenn ku nekk la nga mës a jëf loolu mooy li feeñ. Moo tax bàyyi ne man sama julli yeeg sama yooyu du sama wéeruwaay, sama wéeruwaay mu ngi ci bis buñ demee ba dëgg feeñ. Waaw, yow ma tublal xaqaayiqu, bis bu Yàlla di feeñal dëgg yi. Tarixa tijaan itam loolu lay digle, na nga topp Yàlla rek ngir topp ko, waaye bu ci jublu, dégg nga, ngir wut benn cër ci Yàlla, wala ngir wut dara, dégg nga, maqaama, wala ngir wut sàkku lenn ci lu jëm ci koom wala yu demee noonu, déedéet. Def ko rek bi qasdil imtisaali lil xaqi, danga koo def ngir jublu ci ndigalal Yàlla boo xamante ne Yàllaa ko digle, awil istihqaaqi lil ibadati, wala nga dëggal ne yow jaamab Yàlla nga, yaa ngi koy jaamu ala wajhil ubudati, ci kanamu ki nga xamante ne moom ngay jaamu te mooy Yàlla subhanahu wa taala. Aw bi galabati mi man intaha ila zirwatil itqaani, wala nga fexe ba mu noot la, dégg nga, ci ñeel ki nga xamante ne dafa jeexal ci dayok ragal Yàlla. Waaw, ci dayok ci njombaxtalu ragal Yàlla nga jublu ci loolu, jëmal jaamu Yàlla pour àgg ci dayook ragal Yàlla. Yaa ngi dégg, parce que dëgg-dëgg loolu mooy moom mooy njub. Maa ngi jaamu Yàlla comme ni nga ko waxee, wa umirta wa astaqim, dégg nga, bi ma kama umirta, na nga jubal comme niñ la ko digalee, dégg nga, wastaqim kama umirta, na nga jubal comme niñ la ko digalee rek. Waaw, léegi nag li tax nit ki di jaamu Yàlla, da nga koy jaamu ngir jot njombaxtalu sell, ngir jot njombaxtalu ragal Yàlla, waaye du rek da nga koy jaamu ngir soxla ci moom dara, déedéet. Waaw,
المسلمين جميعا.
soo demee ba àgg foofu nag ci njombaxtalu jaamu Yàlla bi, ci njombaxtalu sell, ci njombaxtalu ragal Yàlla, yaa ngi dégg, ngay dellu ci li Baay waxoon ba tey: zaala takadduri wa zaaka a'zamu mawhibatan wahabaha man yukrimu. Dégg nga, zaala dañ na takadduri, samay tilim tilim, samay nëtëx nëtëx yëpp dañ na. Baay mu ne wa zaaka a'zamu, dégg nga, mawhibatan wahabaha man yukrimu. Mu ne loolu mooy may bi gën a rëy boo xam ne Yàlla daf koy may jaamam, mooy jaam bi topp Yàlla, jaamu ko, jaamu ko ba mboolem ay tilim tilimam dañ. Kooku nag mooy ki àgg ci zirwatil itqaani, maanaam njomboxtalu ragal Yàlla. Yal na Yàlla yi gën ci maqaama. Mu ne fa wa a'zamu ruknin fi tariqati al asliyati tijaniya al muhammadiyati al ahmadiya al ibrahimiya. Mu ne boo xamul loolu nag, loolu mooy keno, loolu mooy ruknu, mooy keno, mooy ponk bi nga xam ne moo gën a rëy, Ci cosaanal tariqa tijaane, te loolu mooy tariqa tijaane, mooy jaamu Yàlla rek ngir Yàlla, waaye jaamu Yàlla ngir àgg ci njomboxtalu ragal Yàlla. Dégg nga, loolu mooy rukkunu, mooy keno, dégg nga, ponk bi gën a rëy ci tariqa asliya tijaaniya, maanaam tariqa bi nga xam ne mooy cosaanal tijaaniya. Dégg nga, loolu moo samp tariqa tijaaniya al muhammadiya, tariqa tijaaniya bi nga xam ne mu ngi tukkee ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, al ahmadiya tukkee ci Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, waaye al ibrahimiyatu, dégg nga, tukkee ci yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Dégg nga, te loolu mooy lan? Asamxati al mujarradati min awhaami al xayaali wal galati, dégg nga, wa danni wa shakki wa raybi. Dégg nga, te loolu mooy lan? Mooy deñ rek nga fexe ba baax te nga deñ ci sikki sàkka yi. Loolu moo tax tariqa tijaaniya ñëw, nga dem ba deñ ci sikki sàkka yi, yaa ngi dégg, nga dem ba deñ ci kiiraayu tal yi, yaa ngi dégg, waaye nga dem ba deñ ci yaakaar yi, foog naa, dégg naa, yaakaar naa, nga denc loolu, parce que inna zanna lan yughni min Allahi shay'an. Nga dem ba denc loolu, wa shakki, nga denc sikki sàkka yi, wa ray bi, waaye nga dem itam ba sikki sàkka, ray bu itam sikki sàkka rek lay firi. Dégg nga, kon su ko defee ñu tënk foofu nasiha bi. Loolu moo tax tariqa tijaane ñëw, ñëwut pour wutam alal, ñëwut pour wutam maqaama, ñëwut pour ñu naan la boo ko jàppee dootoo maanaa doo dem safara, sa yaay du dem safara, sa baay du dem safara ak yeneen yu mel noonu. Loolu taxut tariqa tijaane li ñëw. Li tax mu ñëw mooy nga denc ci sikki sàkkay sa diggante ak sa borom, kiiraay yi dox yi nekk sa dënn bi, nga nekk ci lënt lënt yu bari, nga denc loolu itam, nga denc yaakaar naa ak foog naa, waaye nga denc, dégg nga, li ngay dute waxtu nekk, dégg nga, sa diggante ak Yàlla bi subhaanahu wa taala. Su ko defee ñu ngi gërëm mbokki taalibe yi, yal na Yàlla fente ci lu baax, yal na Yàlla dafa ñu semaine bu barkeel, semaine bu am ànd ak wërsëg, semaine u njub, dégg nga, semaine u jaamu Yàlla bu sell, dégg nga. Tabaski bi ñu dëgmal si itam, Yàlla defal ñu ci suñu mboolem càkkuteef. Wa ma zalika ala llahi bi azizin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad qadr miqdaar azim.
ثم حج فكلها من الشمس أضواء بل من الشم أرسخ.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.